Bi am ci boppu police nationale, nga xamante ne kii di Seydou Bocar Yague jëlee nañ ko fa, daal di koy remplacer ak Mame Seydou Ndour mi nga xamante ne moom la ñu daal di tabb mu daal di yees. Ana yan changement la ñuy xaar ci li nga xamante ne nag moom moo ñeel wàlluma police boobu? Ci kaw loolu, Pa Assane, dañu gis jëwriñ gi nga xamante ne moom moo yor kaaraange biir réew bi di ministre de l'Intérieur daal di déplacé wu dem fa nga xamante ne moom moo di ca commissariat bu Grand Yoff, di xool yan condition la ñu tegee ñi nga xamante ne nii ñoom la ñu arrêté, ñu nekk ci ab garde à vue. Tey li nga xamante ne xewoon na ca commissariat bu Pikine ba ñu joxoñ tuuma daan ne juróom benn policier ñoom ñoo faat benn waay joo xamante ne dañu demoon doon ko arrêté ji, xeex ak moom, dóor ko ba mujjee cee ñàkk bakkanam. Coow lam ca juróon tey, en terme de changement ak Mame Seydou Ndour mi, lan la war a mën a changer ci arrestation yi nga xamante ne mu ngi am ci biir commissariat yi ak police ni ñuy exercer benn force, benn violence ci kaw ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo di askan wi?
Waaw, bu fekkee ni ministre bi dafay def ay visite inopinée, jékki-jékki rek dugg si ci studio bi nii, supposons ministre de l'information dugg si nii ci studio bi nii, xool comment ça se passe, comment on travaille, et cetera. Su fekkee dafa war a def contrôle, dina xam ndax A lay noté wala B wala C wala D. Je pense que ci fii dëkk bi toll tey, jamono bi, il y a trop de difficultés. Ça mu ngi wax problème mu circulation, transport, civisme, et cetera. Il y a aussi ci organisation sociale yi ak organisation de travail yi, comment les gens se comportent. Xam nga, ci wàllu civisme boobu ba ci homme de tenue bi, ni mu war a traiter civil da cee nekk.
Effectivement.
Civil bi, respect bi mu war a jox drapeau bi homme de tenue bi sol. Parce que homme de tenue bi tenue la, mais drapeau la. Léegi yow civil, da nga ko war a jox worma ba mat sëkk. Mais moom dafa la war a traiter comme doomi aadama et non comme une proie wala comme un ennemi, parce que civil du adversaire wu wala du ennemi wu homme de tenue. Alors bu fekkee ni kii di ministre bi def na cette descente là ci commissaire, defe naa Grand Yoff la woon.
Grand Yoff la.
C'était pour am une idée, peut-être un aperçu meilleur. Te xam naa ne ba mu ne cëpp foofu, ñam fa fekk ñenn ñi, je vais pas parler dans le sens péjoratif pour dire waaw tiit nañu wala nangam nangam. Mais am nañu surprise.
Dinañ defaraat seen toogaay.
Waaw, surprise dina tax nga ne ah, mais téléphone bi ngay jël woo commissaire bu dee heure boobu newu fa. Ne ko ah, y a le ministre ici. Ah, mu ne le ministre, nga ne ko oui, agsi na de, ñu dañoo jékki-jékki gis ko mu taxaw suñu kanam, nu ñuy def? Mu leen non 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 non, j'arrive tout de suite, maa ngi ñëw. Fu mu munti ne dana lijjanti pour ñëw.
Bul sonn.
Bu dee dafa sori nag, ñu ne ko dina ne ah, dafa dem ministre kat, commissaire dafa am fu mu dem pour nangam nangam. Mais c'est excellent. Léegi nag fii lu ñu def benn yoon mu baax, Yàlla na wëy.
Amiin.
Yàlla na mën a wëy.
Amiin.
Te dafa war a wëy. Parce que tey su la leeree ni inspecteur du travail dina ñëw sa école, yow da ngay jàngale te tàgguwu la. Te du la mës a tàggu. Day jékki-jékki rek ñëw, mais loolu contrainte positive la. Di nga ne de toute façon du ma am gàcce. Donc di nga nekk dans le temps ci timing bi. Su fekkee ni que da nga nekk agent assermenté, nekk homme de tenue, chaque fois Yàlla mën na la natoo ministre bi wala ku jege ministre bi, fekk dajale ak yow ci circulation bi, tay ko jël permis am nëbb, nga laaj ko mu ne la man de dama bàyyi sama permis kër ga. Nga ne ko non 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 non, nañ dem, yow il faut ñu dem. Mu ne la waaye ça jàpp ci rek, kay gérer. Mu lay natt, non, eh eh, suivez-moi, wala bon, wàccal oto bi ñu dem. Xam nga ko yorul permis, infraction la. Léegi qu'est-ce qui va se passer? Waa ji daf laa testé, yow yaa ngi ci sa liggéey. Soo ko jaaralee yoon, saa mooy ministre bi, soo ko jaaralee yoon wala mooy procureur wala mooy kii, affaire bi nice bien. Soo deful naka sudul noonu, mu xam ne yow il y a un problème. Mën na la bañ a wax dara, jox la xaalis nga jël, jox ko affaire bi, waaw ok, allez, à la prochaine, mais nag na nga wut sa kii. Mu damm koñ droite, jël téléphone am, woo sa kilifa, ne ko mais seen waa ji la, c'est quoi cette histoire là?
Léegi
Dama fa jaar, yoruma permis, mu bàyyi ma ma dem, ma jox ko xaalis. Donc il le fait pour tout le monde. Il faut régler ça. Yow fekk yëgul, yow dañuy jég rek woo la sa téléphone ne la bon, écoute, rapplique, doo xam lu xew. Mën nañ la ko bañ a wax comme mën nañ la ko wax. Léegi nag li gën ci loolu yëpp, su fekkee ne que njort nga ne que am na autorité bu changé boo xam ne moom ci dafa rigoureuse. Parce que problème mu rigueur la.
Tey jii nii commissariat yu bëri dañ xoolaat seen bopp. Defaraat seen toogaay.
Par rapport ak visite ministre.
Ministre bi aussi, loolu dina ko permettre mu xam ne gars yi kat conditions yi ñu nekk baaxul. Fii suñu force de sécurité yi, ñu ci bëri, Yàlla seede na ni li leen di fay salaire baaxul.
Dëgg la.
Sonn nañu. Yow da ngay gis homme de tenue, yow sax xel yow da nga naan mais kii kilifa la, pourquoi mu mel nii?
Wallaay wallaay.
Mais kooku buy dóor du xalaat. Bàyyi na ordonnance këram par exemple benn 7000 francs, ordonnance 7000 francs boo xam ni danaan nii am ko, mais moom jafe na ko parce que nu ngi kaa fay benn 150 000. Homme de tenue la, 150 000 ci jamono bi. Fu mu dëkk, li moo lekk, li moo naan, njabootam, école doom, et cetera, et cetera, et cetera. Nga sonal ko tenue, teg ko ci tali bi une journée ak naaj bu tàng bi, lekkul naanul, mu taxaw di jëy ay gerte caaf di kii, benn pa Assane jóge fële ñëw di ko jaay maanaa. Da koy paqueté mook kii baak lépp, mer baak lépp lay boole sotti ko.
Mais su boobaa, est-ce que loolu tamit nekkul ni moom mooy faciliter corruption bi?
Mais non, corruption fii ci Sénégal ak sunu dëkk yi, du lenn lu dul waa ji am na problème ordonnance këram. Ce n'est pas pour justifier cela nag. Moom am na loo xam ne moom du yëfu gor. Mais ñëpp yemuñu, ñëpp yemuñu. Sànq wax na la muñu milliardaire xaw ma.
Waaw, mu ñu milliardaire.
Waaw.
Boo ko teg muñu pauvre.
Non, te du ñëpp a mën a muñ tam. Waaw, léegi am na benn saa boo xam ne boo ñëwee ne ko 500 milliards a ngi nii par seconde, mu ne la sëñ bi ñeel kayit gi te dem fay. Ci comprendre. Benn paasan nga ñëw mu ne la wax da foofu nit ñi wutee. Donc tey le fait que nga am benn agent boo xam ni am na problème mu ordonnance këram 7000 francs, problème mu dépense loyer, waajaa ko naan 3 weer a ngi nii fayoo. Wala saa da ngay génn, man damay defar sama kër, mu war a wuti te amul caution. Tu vois un peu kooku bu taxawee ci tali bi, comment il est? L'enseignant qui doit enseigner sunu doom wala sunu benn kii ñëw taxaw ci classe bi di miir parce que ndékkiwul. Tu vois un peu? Ndékkiwul quoi, te démb añul reerul parce que yorul dara. Benn 5000 francs la yoroon, yaayam mu ngi dëkk ba dafa feebar, ñu woo ko ne ko il faut que mère bi ñu gérer ko, mu yónnee 5000 bi toog. War a dem classe cours suba, kooku kan lay jàngal?
Si kaw loolu ma rebondir ci sa question rek par rapport ak doomi Mansour Faye bi nga xamante ne gis nañ ko muy doxantoo ak 25 millions liquide, moom mu daal di ger ñaar ci ay agent yoo xamante ni ay policiers lañu. Da nga nekk ci élan boobu, d'après sa point de vue ak doomi Mansour Faye googu noonu, est-ce que waroon nañ ko bàyyi mu génn dem ak ñi mu ger, yan sanction moo war a dal ci seen kaw?
Alors man benn problème laa am foofu. Ki yor 25 millions ci otoom di dem, 25 millions yi du problème bu dee Sénégal la ñu nekk. Man yor naa 2000 euros. Diggu Pisa, Italie. Bu ma jumul Pisa, Rimini, je sais plus, Brescia, xamatuma ban dëkk la, mais diggu Italie. Li ma la wax ni 2010 la. 2000 euros. Police italienne bu ñu la jàppee dañuy jël sa xaalis. Bu dee tubaab bi moom beneen affaire la, mais liquide boobu waruloo ko yor. 2000 euros, c'est quoi? 1 million 300 bëriwul. 1 million 200. C'est-à-dire que waa ji day ñëw jàkkaarloog man, ma xam ni kii saay lii moom bu ko gisee mooy si foutu. Li maa wax ak yow ba mu ñëwee nangootuma dégg leneen lu dul anglais te sama takkalee "Hi man, how are you?" Xelam def ñaar, xam naa mu ne kii du italien, du français. "Hi man, do you speak English? I lost my road, can you help me please?" Oh, okay, you come from where? I'm African, Senegalese. Can you help me? I lost my. Ma paqueté ko pour bañ rek ñu taxaw di expliquer, parce que xam naa ni kii fi ñu taxaw di wax, bu ma nee sawaay nu mu demee, bu contrôler, bu làmbee rek daj. Ñu jiitle la ma ko doon laaj, mu won ma ko. Hi, hi, see you. Ma tegu ci yoon bi dem toog gërëm Yàlla naan sama xel.
Nga tàllal.
Sénégal nag 20 millions, 25 millions, ñaari liaas la nii la. Lii boo ko doublé lii 10 millions la. Nga téye ko nii, téye ko nii. Loolu mënuñ ci jàpp nit ci Sénégal.
Mais mais est-ce que c'est légal nga yor 25 millions liquide di dox ak moom?
La question c'est Non.
Est-ce que loolu Sénégal dañ ko permettre?
Non, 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 Dama la ni nit fii, kilifa yi, nit ñi ñu ngi doxantoo 100 millions ci seen i oto di dem, loolu day dara. Problème bi newul foofu de. Dans ce cas de figure, le problème mooy lan moo indi xale bu jigéen bi dem di mettilu ci waajuram ba waajuram di porter plainte. Loolu la ñu war a xool. Y a deux choses. Boo fuyee nit otoom, fekk fa alal, yow sa yoon newul ci alal ji. Bu fekkee ne nekkul ku ñu suspecté de, soo ko suspecté da nga kaa téye, doo ko bàyyi mu dem. Mais nga bàyyi ko mu dem, daf noo may xaalis, ça gêne. Man dama ci xaw a am kersa. Mais ça renvoie à li ma la doon wax sànq. Ci cas de figure bi, ñaare am: xale bu jigéen dafa def infraction, wala yoon mu ngi ko doon topp, dañ ne woon nañ ko topp pour nangam, bi ñu ko jàppee fekk nañ ci moom 25 millions, nangam ak nangam, def na nangam, jàpp nañ ko. Ku deful waxoo di dem.
Duñ la jàpp.
Buñ la contrôler, buñ fa fekkee xaalis, dañ lay bàyyi nga dem sa yoon. Léegi nag buñ fa fekkoon 1 milliard wala 300 millions wala 500 millions, suivant benn enquête bu ñuy mëne bu ko concerné ci circonstance boobu, ah là c'est un problème. Mais kuy romb di dem, bu fekkee romb di dem rek la, bu dee amul lenn luñ ko war a toppee, bu fekkee kenn waxul police topp leen ko wala contrôler leen ko, routine ñëw ñu war a contrôler sa oto, fekk fa xaalis, ne non, yow lii nu demee, non, je suis pas d'accord.
Ça par rapport ak li nga xamante ne moom moo dal doomu Mansour Faye bi di Aïssatou Faye mi nga xamante ne fekk nañ ci moom 25 millions. Tey ñuy wax li nga xamante ne moom moo di wàllum guerre, wàllum changement yi nga xamante ne moom la police bi war a mën a am. Sa jàngat ak Pa Assane ci li nga xamante ne nii tey développé na ko ci xale bu jigéen bi, lan moo war a doon ay sanctions yi war a dal ci kawam bu fekkente ne sanction daf ci war a am? Lan moo war a doon ay sanctions ci ñaari agent policiers yi nga xamante ne ger nañ leen ñu jël ko?
Waaw, bu dee ger nañ ko ci dugal, mu dem ba am ñu xam ne ger la. Non, gerkat bi ak kii gere, ki gere ak kiñ gere yëpp, ñoom ñaar ñooy am àtte. Pour man sax, kii gere bu dëgg doon am, moom it lañ war a gën a sax rëq ndigam. Lu tax ngay gere? Loolu moo ci nekk. Léegi nag, bu fekkee ne nag dafa wax ne dañ ko jël ci moom, te tamit jàpp naa ne thèse boobu moom mooy bi gën a assurer défense am. Mais tamit loolu man du ma wóor, parce que tamit du ma ko gëm, parce que mënoo yor 25 millions, nit ñëw di la jaay doole, xanaa au moins mu pare sàcc ko te yëgoo ko wala nangam ak na. Mais bu doon jël jël di am rek ci noonu, doon na ëpp loolu. Foofu la mbir mi nekk. Mais nag loolu day gën a wane rek suñu police bi vraiment nañ leen toppatoo, gën a yokk seen payoor ba noppi.